Réew mii àq ak yelleef la doon taxaw daan ko sàmm. Kon tamit nun mënuñu ci sunu réew mii ñu nekkit lépp loo xam ne dina tax nit ki di jot baatam, di jot moomeelam, di jot li mu war a jot ci ay àqam, ñu ngi ñaanit loola mu sax te wëy. Jeunesse bi nga xam ne du mës a dañ di doon jeunesse su Cheikh Ahmadou Bamba, di doon jeunesse boo xam ne jeunesse bu classe la, di doon jeunesse bu digne la, di doon tamit jeunesse boo xam ne comme toujours ni ma koy waxee, jeunesse bu responsable lay doon, ci mën a nekk nag loo xam ne day mën a delloo njukkal, di mën di servir ci réewam, mën a servir ci tarixam, service ko def service am ci sëriñam ak ci kër sëriñam. Jeunesse boobu mooy doon ban jeunesse? Mooy war a nekk jeunesse bu set, bu responsable, comme ça su nekk ni ma leen koy dénkee ak di ko wax, mu doon ñoo xam ne dañuy doon ñu jàng. Suñu itte mooy saa su nekk ñoo war a doon layu sëriñ bi. Kenn ku nekk yaa war a doon layu Sëriñ Touba ci ñi nga jànkoonteel, moo xam ci famille la, moo xam ci lépp la. Ndax ab dëkk buñ ko dee wax dañuy wax ay quartier. Quartier yi buñ ko dee waxit dañuy lim ay buntu kër. Nu buntu kër ya toll rek noonu la doolee quartier bi toll, noonu la doolee dëkk ba di toll. Kon benn kenn ku nekk, benn taalibe bu nekk ak foo mën a yaakaare Serigne Touba, war nga dindi ci sa bopp ak banditisme wala ak wuyu wala ay yenn melo yi, te fas yéenee yor melo yoo xam ne melo yu Serigne Touba gërëm la, te fas yéenee yor jikko yoo xam ne jikko yu tedd la war a doon, jéem di roy njàngale mi nga xam ne moom la Serigne Touba di jàngale, moom la lislaam di jàngale.